Ndiaye bu xëyee taxaw di wax ci wax ji mu ne moom ba mu toogee jamono yële ne état amul marge de manœuvre, mooy lu mu waxoon la, parce que dafa gis ne nangam. Man ci boobu laa ne ko waxu dëgg. Ci boobu état mën naa fekk li ñuy wax partenaire bilatéral, li ñuy wax B2B bilatéral, mën naa def Inde di jaay 10 di ko jaayee ceeb, ñëw jaay ko Sénégal 5, ndax Sénégal njaa ngi fii, ndax ICS ngi fii. Tey jii nekkinu ICS gi, su état bëggoon a jóg taxaw tey biñ yor tey muy yooyu ak yeneen ak yeneen, pare pour bàyyi leen fi, négociation boobu mën naa tax. Kon yow loolu di jéggi na la, mënoo ci wax. Maanaam dama bëggoon rek ñu xamoon ne loolu bi mu taxawaatee keroog yëg ne ceeb bi, parce que communication boppam la doon defar. Man ci ni ma gisee Aziz yëg ne ceeb bi dana wàññiku, wala moom dem na di jënd, xam ne mi ngi commencé di wàññiku, mu ñëw. À la limite sax man dama jàpp ne dafa njëkkanteeg état, amaale sympathie patriote yi. Bañu ma ko nag, man awma problème, parce que homme d'affaires bu nekk ci Sénégal, que nga bokkoon APR wala nga daan ànd ak Macky Sall wala nangam nang, warta tax ñu ñëw di la xeex. Waaye nag ñëw ñun fekkoon fii ay homme d'affaires yu am jom, Macky yóbbaale wu leen woon ci tappaleen yi. Am na fii ñoo xam ne nii ay homme d'affaires yoo xam ne def noo leen ay mbir ñu bañ, ñu lànk. Am na homme d'affaires yoo xam ne toog nañ fii yeggoon ci ne di wax yi nit ne leen saaga leen ma wala fésal leen ne damaa bañ Sonko pour bëgg am jàmm, fi la ñu fekk. Mais it am na homme d'affaires yoo xam ne Macky Sall doonul woon a jëflante ak nervi yi directement, ci ñoom ñoo daan dem di leen gérer, wala saagakat yi wala waxkat yi wala ñi doon xas opposition bi, ñoom ñoo leen daan gérer. Loolu moo ci nekk. Amadou Sall nii, biñ demee ba affaire yi gën a dem a dem ba homme d'affaires yi xañ na liñ leen daan defloo wala nangam ak nangam lañ bëggoon ci ñenn ñi kiw, ci la commencé dugg, passer à la vitesse supérieure, di dem di recruter ay nervi wala di jox nit ñi ay jakarta. Kon ku bëgg buruxlu, bu la neexee buruxlu, mais li fi xewoon mi ngi fi. Léegi damaa bëgg ñu dem ci communication Aziz bi mu communiqué ci kanamu ministre bi.
UNACOIS wala ñeneen ak ñeneen, mais dama ciy sànni suma tuuti xalaat rek, monsieur le ministre. Waaye xam naa ni je suis pas un professionnel du riz. Am na yeneen importateurs yu mag yu fi nekk ak organisme yu mag yu mel ni waa UNACOIS wala ñeneen ak ñeneen, mais dama ciy sànni suma tuuti xalaat rek, monsieur le ministre. Ñi ngi rafetlu bu baax a baax conseil national bi ñu def sur le riz. Lenn rek la ñuy jooy mooy yéex nañ ko def, parce que ñun importateurs yi anticiper woon nañ sur la baisse des prix depuis très longtemps, parce que dañu gisoon ni au niveau international les prix commencé
Ñun importateurs yi anticiper woon nañ sur les prix bu yàgg yàgg yàgg.
À baisser. Ñu def suñu esprit de patriotisme pour accompagner les populations, jéem a wàññi tuuti ci prix yi nga xam ni doon nañ ko jaayee. Ñu kontaan trop parce que lii dafay firndeel ni rek yéen a ngi bàyyi xel askan bi, ndax prix bi mu wàññee te homologation bi wàññeekul woon dafa doon poser problème, parce que on avait fixé les prix à l'import 375 000. Fekkoon na importateurs yi jamono yooyu ñu ngi jaayee 320 000, 315 000. Ñun tam ñu defoon ci une communication. Xam naa ne sax dinañ leen yónnee benn facture ngeen fay ñu, ndax communiquer nañ leen bu baax a baax ci wàllu ceeb.
Voilà, ñu defoon ci benn communication. Maanaam moom nee na loolu daf ko defoon pour gouvernement bi ak li mu wax ne ñun importateurs yi anticiper woon nañ ci. Ana méritu gouvernement bi? Ñu wéyal.
C'était juste pour accompagner population yi. Ñun li ñuy gën a wax rek mooy ñu fexe lu mel ni muy am périodiquement, chaque 3 mois bëgg nañ mu am, ndax ñun dañuy firndeel ni li ngeen wax léegi rek dañ koy dëggal. Liñ koy dëggale mooy prix bi nga fixé tey à l'import muy 315 000, même boo demee sur le marché, les importateurs ñi ngi jaay moins de 315 000. Kon prix la boo xam ni c'est possible et importateurs yi aussi xam naa dinañ ko accepter, ndax ku ñu fixé 315 000 maximum te yaa ngi jaayee lu gën a yées 315 000, kon loo mun a def loolu accepter ko.
Ñu bëgg nag mooy muy am périodiquement fii ak 3 mois, ndax dañuy wax ni ñun leer nañu fii prix actuel nekk.
Bon, léegi xam nga nit du jóg rek luñ la indil nga gobe ko. Nit ñi dañuy yor ay xel di xalaat, te yaakaar naa communication moom xaw ma ñan ñoo ko mënut, waaye du waa Pastef. Ñun xaaruñ ci nit pour mu communiquer ñu wala di ñu wax. Yaakaar naa ku mën a ñëw jële fi Macky Sall, li fi jële Macky Sall, man communication moo fi jële Macky Sall. Suñ mënul woon communication, Macky ba nëga ni ñamu amoon ay expert am ak ay tappale katam yoo xam ne daf leen a woowoon pour mu défendre leen, ñooñu kon tey wanoon nañ ñu warax ñu ci communication. Léegi nag man awma problème mu ak benn nit wala kenn koo xam ne jàpp nga ne war nga mën a défendre Aziz Ndiaye ou keneen ak keneen koo xam ne moom ngay teg ba ci yenn patriotes yi nga xam ne tey. Waaye nañ ma bàyyee man ci sama xalaat, man ma jàpp ne man du lu ñëw ma gobe ko. Te nag jàpp naa ne du ma ci mbër de, waaye du ma ci waada de, waaye mën naa ne am na lu ma ci man. Te ràññees na ker ci biir lëndëm, li ngay wax ak li nga làq ci biir ak loo ci bëgg a def ak ñan nga ci bëgg a embarquer. Awma problème nag ak man dama jàpp ne bu dee coowal justice am li mu am, am na ñuy gis ne xamoon ne fii la jëm, moo tax mu bëgg a ootal patriote bi pour bu ëllëgee ñu taxaw mu taxaw ŋàññi ak yooyu ak ngir ñu di ko jàppale wala yu demee noonu. Man dama jàpp ne projet bi doomi Ousmane Sonko sooy bu Yàlla tere bu ñëwoon def lu dul yoon, yat wi da koy dal. Doomi président Diomaye, yat wi da koy dal. Ñun dunu waa APR te noom dunu ñun. Te téere Baye Ismaïla Lo ba, téereb ceddo ba la mu ca waxoon, lii yow, lii yow du man, waaye lii ñoom du nun. Soxnay Diomaye bu yàggut bi ñu fi defee njuumte, da ngeen a dégg patriote yi génn jàkkaarloog ñoom. Jàpp naa ne li ëpp ci patriote yi, patriotisme moo leen boole ak Ousmane Sonko. Bis bu noppee doon patriote, moom laa wax de, moom kilifa gi fii la ko nit ñi bax. La sëñ Abdoulaye waxoon ne bu ma noppee woon a tënku ci ndigal Moustapha Bassirou mii, su may dem du ma teel sama gaal gi wala du jóg ak a wax dëgg sëñ boobu. Kon patriotisme mooy li ñu booleeg ñun. Léegi nag li mu def, gravité bi wala li mu def, nga xam ne communication wu boppam la. Nga xam danaa ñëw ci li gouvernement bi def, ngeen xam ne gouvernement bi moo wàññi. Dinaa ci ñëw ànd ak lu ñu mën a wax, ndax li tax ma ciy ñëw, damay ñëw ci li nga xam ne moom la ministre bi wax, waaye damay bëgg suñ noppee ñu ànd ñun ñëpp dem ci li gën a tax sax may wax ne loolu la.
Non, loo xam ne le président de la République Bassirou Diomaye Faye dafa nekkoon ci programme de campagne am. Bi ñu demaatee maintenant ba gis ne cours kii ceeb bi mën nañ ko wàññi, ñu daal di organiser ñaari mission. Benn bi dem Inde pour sem cette situation bi, benn bi nga xam man mi maa ko conduiroon dem nag négocier directement avec le gouvernement indien ak l'association bi nga xam ne mooy NCL, xam nga ñu jaay Inde pour éliminer ñi nga xam ne mooy intermédiaires yi. Loolu moo waral ñu jàppoon ne kon fexe ba signer benn contrat pour 1 million de tonnes ceeb pour Sénégal, waaye aussi def ba ceeb bi jar $400 la tonne. Bu ko defee ceeb bi suy jógee foofu Inde, 240 francs lay jar par kilo, li ci des transport la. Bi defee loolu nag la ñu soog a ñëwaat fii au Sénégal ne kon comme décision dañ ko def depuis le mois de décembre, na commerçant yi jënd sur ces prix là, commencé importateur du moins, su ko defee état bi leen yoreel dara, duñu yoreel dara état bi. Loolu moo tax tey nag ñu décidé nag après maintenant un trimestre que à partir du mois de avril bi nañu woo ñëpp, mooy CNC nga xam ne moom organe de régulation la, def organe boo xam ne day ñëw waxtaan ak ñëpp, importateurs yi, de grossistes yi, demi grossistes yi, commerçants yi, boole ñëpp, mais surtout association de consommateurs ñëpp, ku nekk daal ñu jox la xalaat. Comme c'est un conseil consultatif, moom du jël décision, waaye li ñuy proposé tey mooy ceeb bi mën nañ ko jaayee 350 francs te kenn du ci gaañ. Su ko defee grossiste bi nga xam ne moo koy jaay moom 319 la koy jaay.
Def kii demi grossiste bi moom mu ko nar a jaayee donc 325, ce qui fait commerçant bi dina am 25 francs, que léegi également am ki nga xam ne moom mooy importateur bi, moom 315 la koy jëlee. Kon loolu mooy décision yi nga xam moom lañ jël. Loolu mooy wàññiwuñu prix rek, wàññiwuñu prix ceeb, wàññiwuñu rek, dafa am ay mesures d'accompagnement comme ni nga ko waxee. Il faut ça.
Léegi lii rek laa bëgg ñu dem ci. Dafa wuute lool ak li nga xam ne moom la Abdou Aziz Ndiaye wax. Ñoom importateurs yi ñoo anticiper, ñoo def. Pourtant yaa ngi dégg ministre bi ne dañu dem waxtaani ak gouvernement Inde. Jóg pour rek ma wax ci communication, maanaam kii gàmm ak kii raas dem. Te pourtant ñi ngi jóg ñoom ñëpp, ay patriote ak ñeneen ak ñeneen di ko kii. Donte na nag lu naqari waa APR neex ñu, mais ci politique du lépp lu ñëw nga gobe ko, du lépp lu ñëw.